Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñi seetaan, dal leen ak jàmm ci ëttu xibaar yi ci seen Télévision Futurs Médias. Wàllu santé la ñu koy dooree ak jéye ji nga xamante ne mënoon naa ñàkk, ndaxte ab aide infirmier la moom la mu waroon a def, moom mooy sampal perfusion aji tawat gi, wante nag mu am ay comportement yoo xamante ne yu tegginewul la jëm ci aji tawat gi, ndaxte daal jël na loxoom dugal ko ci awra gi, naka noonu itam doon ko filmer. Ba ci loolu nag aji tawat gi daal di porter plainte ci commissariat bu Jëppal. Moom moomee nag doon def jéye ji daal dinañ ko teg loxo ba jamono ji sax caabi daal dina ko féete ginnaaw. Ñu teewlu ci docteur Babacar Niang, moom mooy directeuru Suma Assistance nga xam ne fa la yëf ya xewee.
Xale bi bi ñu bu gisee loolu dafa ñëw poser question: li ñu ko def lii, est-ce que médecin bi moo ko wax? Médecin bi nee na defu ko, ah mosuñ ko def, mosuñ ko wax mu def loolu. Moom tamit mu reconnaître que li mu def kenn waxu ko. Donc voyez, donc la justice pas pu se mettre en branle. Maintenant yoon baa ngi teg li mu war a teg, comme ça ñun ñëpp ñu xam ne am na loo xam ne kenn waratu ko def. Infirmier boo xam ne dugg na ci ñun presque plus de 3 ans, assumé na liggéeyam normalement, dem na ci àll bi, nekk ci ay chantier terre bi dawti, ñoom ñoo fa nekkoon di leen jàppale guddeex bëccëg. Bi ma ko mujjee gis sax dafa ñëw avant l'heure taxaw di avant pointage am. Bon, mosul am benn histoire daal ci clinique bi. Ñu ngi masawu surtout famille bi nag, vraiment ñu ngi leen di masawu bu baax.
Gannaaw faatub Ndey Astu Soxna fële ca maternité bu hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga, tey ci ab xibaar ñu ngi ñuy xamal ne képp agent boo xamante ne yaa nga fa woon ci jamono yi soxna si doon ñàkk bakkanam, jamono ji suspension la ñu teg sa kaw ba jëmmi jamono. Wante foofee nag ca Louga kon jàpp nañ ne lu ni mel loolu rek moom mooy li feeñ, wante la sooxe ca hôpital ba bëri na. Ba ca njëkk askan ba ne moom mooy wàllu accueil gi, malade yi bi ñu ñëwee ak fa ñu leen di dalal. Loolee nag dañ koy naqarlu bu baax a baax, te jamono ji ñu ngi sàkku ci autorité yi ñu def seen kéem kattan ba lu ni mel ñu saafara ko, bay genre jéye yu ni mel itam kenn dootu ko fa gisati. Thierno Fall.
Ginnaaw faatuk Astu Soxna ci maternité bu hôpital Amadou Sakhir Mbaye, waa Louga di samp laaj ci anam yi nga xamee ni si rek moom la ñuy dalale malade yi ci bërëbu pajukaay bile.
Loolu nag dafay dellu si ci question bi nga xamante ni si yàgg nañ ko posé wu, mooy maanaam qualité bi ñuy dalale way jëfandiku yi ci biir hôpital yi. Ah, lu ñu nag bokk ci ñuy généraliser, parce que dañuy fréquenter hôpital bi te xam nañ fa également ay professionnels yu nga xamante ni si ñu bëgg seen métier la. Comme nag ci corps boo mënti dem, comme ni ñu koy waxee, da nga fa fekk ay brebis galeuses.
Ñëpp ko wax, foo dem dañuy wax ni du hôpital Amadou Sakhir Mbaye dong de, foo dem dafa am nu ñu lay accueillir noo xam ne daal da ngay xaw sax a tiit. Yow mi ngi indi sa malade d'abord dañ lay rejeté ba nga xam ne nii parfois def la noo xam ne nii doo sax bëgg a toog.
Mbir mu ni mel nag ñu bëri ci askan wi jàpp ni dafay li Olof Njaay di wax ni lu ëpp tuuru, waaye ab jafe-jafe la bu nga xamee ni yàgg na ci hôpitalu Louga.
Affaire bi nag daf cee yàgg. Man mii am naa fa malade jaar ak ñoom foofu, keneen am na fa malade jaar ak ñoom foofu. Li nu bëgg nag mooy nu segg hôpital bi.
Louga lu bari dañu jooyal seen bopp, parce que ku ci nekk boo fa amul bis rek sa mbokk amoon na fa bis. Moo tax tey jii c'est un cri de cœur boo xam ni c'est vraiment général.
Askan woowu nag li ñuy sàkku ci nguurug Sénégal mooy mu jël ay matuwaay ba doxalin yooyu ñuy ñaawlu ci hôpitaux yi mu bañ a amati ba bakkan di ci loru.
Kon daal ñu bëggaat daal état bi mu jël encore ay dispositions, raf defaraat hôpital yi, defaraat façon ñi ñuy gérer, ñu jàngalaat ñi nga xam ne ñoo yor mbirum santé bi, ñu xool jàngalaat leen nu ñuy accueillir malade, nu ñuy comporter devant un malade. Loolu lépp dafa bokk ci paj mi.
Bu ñu déggee gars yi dañuy wax dañuy xarmat, dañuy dem di ŋarale, loolu tamit c'est un problème boo xam ne du ñu wax ni mooy origine négligence bi, mais mun na ci bokk. Donc pour man question bi ñu war a njëkk a régler mooy ñu arrêté.
Faatuk Ndey Astu Soxna gi nag ba léegi mi ngi des ci xolu waa Louga yi nga xamee ni si àjjuma ji ñu dëgmal lañu fas yéene wàcc ci mbedd mi ngir wone seenu naqar.
Hôpital Aristide Le Dantec di këru fajukaay, jamono ji nag kër googee si boppam sax moom la ñu jàpp ne mooy aji tawat gi. Li ko waral moom mooy bâtiment ya màgget ge foo ko natt weesu na fa, naka noonu itam scanner ba mu nga nekk ca paan, jafe-jafe ndox itam ñu di ko dund. Ba tax na chef de service ya fa nekk yépp tey ji nag janoo ak taskatu xibaar yi, la ñuy sàkku moom mooy hôpital googee ñu yeesalaat ko, jëmmalaat ko, te liñ cay soxla ci ay koppar du lenn lu dul 600 ci ay milliards ci sunuy koppar. Bu fekkee reportage Fatou Kiné Dem bi jàppandi na, ñu xus ceeg moom.
Dinañ ci dellusiwaat xam naa suñu yeneen jotaay xibaar. Beneen jëye boo xamante ne moom it mu nga naroon amee doon ne sax am na ca Gibraltar. Foofee nag askan ba ñàkk kaaraange la ñuy jooy. Li ko waral moom mooy niki démb dafa am benn commerçant boo xamante ne moom doomu Chine la, jógee foofu ca ab benn magasin di ñibbi ci këram, ay ñaari samba booy daal di koy topp. Ci ab scooter la ñu yéegoon, daal di sox ay fetal ci otom. Dara nag dalu ko, wante samba booy yooyu jël nañ 33 ci ay millions ci suñuy koppar la ñu jëlee ci waajooju. Ñu teewlu reportage Habib Faye ca diwaanu Gibraltar.
Niki démb fii ci quartier Gibraltar gii doonoon na loo xam ne askan wi ñëpp dar seeni gémmiñ ndax jaaxle. Ñaar ci ay xale yu góor yu yéeg ci kaw scooter yor seeni fetal ñoo attaqué benn commerçant bu chinois. Moom moomee sax moom oto bi ngeen di gis tey bal yi laal ko. Ña fekkee woon li ni mel ñoom ba léegi mënuñu gëm lii le.
Am ay ñaari xale yu nekk ci seen scooter moto, kenn ki gaare fii, kenn ki di repérer ba ñëw, alors jël fitalam tirer vitre yi, jël koppar yi.
Bëccëgu ndar kaama nit yor fetal tiire te mu am ay xale ay mag ñuy liggéey ñëpp seetu ci dara, tiire ba bal bi rëcc dal ci beneen oto bi nga xamante ne am na keneen ko fa wéeru woon, mais Yàlla def na jàmm ba dalu ko. Donc loolu yaakaar naa lu ñu war a yuuxu fépp la.
Ci seen kàddu ñu ne ñoom ñaar ñooñu ci scooter la ñu yéegoon topp ki nga xam ne moo di chinois bi ba ca dalluwaayam. Ba ñu yeggee ca noonee la ñu def seen ñaawteef yóbbu lu toll ci 33 millions.
Dañuy mandi, dañuy jënd seeni alcool, dégg nga, ñëw di ko consommer ci seen buntu kër, dégg nga, wala ñu dem fële sa jardin ba fa la ñuy nekk di fa troubler. Dañuy wax ak ñoom ba sonn.
Te moo fi am insécurité totale. Suñu quotidien léegi agression la, ay vol à main armée li nga xamante ne daañu kon gis lul ci film yi, tiré ci bëccëgu ndar kàmb. Loolu moo fi am ci koñ boo xamante ne buñ ko doon wax sànni Gibraltar ñëpp luxe ak calme moom lañ ko xamee woon.
Fii ci diwaanu Gibraltar nekk quartier goo xam ne jamono ji ku fi yeewoo rek sab xel dalatut benn yoon. Ñoom ñi ne dañu sonn lool ci seen xel yey ëlëb saa su ne.
Police dem nañ ci maire yi ak sous préfecture, ñoom ñëpp yëg nañ ko. Def nañu fi ay naka lañ koy waxee ci ay pétition ba tey, mais dara, ça laisse toujours lettre morte.
Léegi wartuñu xaar autorité sax di defar koñ. Ñu dëkk ci koñ bi war nañ ko mën a defaral suñu bopp. Dina metti nag parce que xëccoo dina am, mais ñun ñu fi dëkk bu ñu jëlee suñu propre initiative ne dañuy defar suñu koñ, yaakaar naa am nañ ci yoon, parce que li am ci koñ bi nii moom doy na waar.
Ab bakkan mujj cee rot ci biir Gibraltar centenaire gannaaw ba ñu defee ñaawteef yi. Oto bi ngeen di gis, délégué de quartier gi moo ko moom ca buntu këram. Moom mu ne sax mbir mi fii la xewee, otoom ca la bal bi mujjee sax dal.
Habib Faye, sàcc mi ci wàllu xale yi tàmbali naa nag sonal nit ñi fii ci diwaanu Sénégal. Bëri na ci ay samba boy yoo xamante ne dañuy faral di sàcc ay gone yoo xamante ne seeni at du toll si 5, di leen do yóbbu nag ci li nga xam ne moom mooy frontières yi. Loolee nag biñ ci mujjee nemmeeku ca Tambacounda la xewee, ba tax na yaay ja ñu ngi ko dajeek moom ca Bambey di ñaawlu lu ni mel. Du ñàkk dinañ ci dellu si waat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu wax ci reportage yu bés bi ñu jagleel ko nag wàllu foiru Ramadan bi. Foofee nag ñu koy amalee kon boo demee bëri na ay produits yoo xamante ne fii lañ koy defaree ci sunu réew, ñu exposé ko fa. Wante lañ ca nemmeeku moom mooy askan bi bëriwul ñay dem di xooli foire boobee. Ba tax na nag kon exposants yi ñoom ñu ngi sàkku ci askanu Sénégal ñuy am gestu ci produits yooyu nga xamante ne suñu réew lañ koy defaree ngir ñu gën a mën a jëmale réew mi kanam, daal di koy suqali. Cheikh Diop ci reportage bi ànd ci ak Gervais Yao.
Ceebu mbay mi ñu daal di koy ambale file, xaal, concombre, tomate ba ci sax kaani, ay produits yoo xamante ni daal nañ koy lal file. Dal leen ak jàmm ci foire bu Ramadan, mu ne seen ngeen a sànni seeni gët fu ne. Ay produits la yoo xamante ni fii la fekk baax fii ci réew bu Sénégal, waaye jafe na file nga daal di fi daje client.
Foire la boo xam ne vraiment dañ fiy gis ay produits yu rares yoo xam ne ñu ngi incité population bi pour ñu ñëw xool.
Waaw, xam nga dañu nekk ci koor te nit ñi dañu am nu ñuy doxalee seen koor. Déjà duñu teel a jóg Fii ñu ngi tijji ay 10 heures, mais bon, ba léegi déjà 10 heures bi ñuy tijji rek, marché yi de war na commencer bu yeneen beneen temps na commencer avant 10 heures.
Pub bi xaw na des tuuti quoi, clients yi des nañ quoi, mais waroon naa gën a mën a kii nag parce que yaa lépp a ngi fi, ku ñëw rek lépp a ngi fi daal.
Jaaykat yi le di sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di Sénégalais yi ñuy consommer local.
Parce que buñ ne am nañ ay saabu yu baax, dañ doon gis ay saabu yu jógee bitim réew ñu koy jënde bu cher. Mieux vaut nga ñëw fii gis savon yu ñuy liggéey à base de nos plantes locales, nga ñëw jënd ko mu yomb ba pare defar sa teint.
Loolu mooy suñu rôle parce que dafa jot. Boo xoolee lu ñuy wax soble, lu tax ñu insister ci, parce que soble depuis quelques années mun nañu wax ne Sénégal liggéey na ci lu mu atteindre autosuffisance en oignon. Soble am nañ ko bu mu doy, mais du tee dañu koy jéggaani.
Ñoom ñi le njortu ne manque de communication yu organisateur yi la. Lu mu ci mënti doon, ñi le di sàkku ci Sénégalais yi rek ñu jëfandikoo li nga xam ne nag fii lañ koy bayee ci réew mi. Lu ni mel dina mën a tax lépp lu soxal wàllu développement ñu mën koo nemmeeku fii ci réew bu Sénégal.
Cheikh Diop, waxtu ndogu bi li ci des bëriwul. Suñu mbokk juufeen yi jamono ji mën nañu doxantu kon ba Masalikul Jinaan. Foofee nag ca weeru koor gi bëri na fa li ñuy nemmeeku jàngum alxuraan, jàngum xasida, naka noonu itam berndeel jaam yi ci lu jëm ci wàllu ndogu yi, ndaxte bés bu jot lu toll si 5000 ci ndogu foofee ca Masalikul Jinaan dinañ ko jox askan mi nga xamante ne dog da leen di fekk ca foofee ca barab ba. Ñu teewlu ci reportage Modou Fall ànd ci ak Ababacar Camara.
Kanam yi di gën a ubbeeku, gët yi ñu teg ko ci xasida yi ci ab décor boo xamante ni cellete lay wane. Masalikul Jinaan di kon symbole solidarité, waaye jokkulante ak piété. Ñëw dog sa koor file, mbégte la ci mboolem taalibe.
Fii fekkee yëfu taalibe daf may jox ni comme maa nga Tuubaa sax. Bu dikkee leneen laay dund ci wàllu bernde beeg wàllu yëg nit geeg ni jàppee doomu aadama. Am na solo, am solo nga xam ne doy sama xol du ma sax mën a wax lépp, ndax fi Yàlla kese laa fi gis.
Fii de njàngaleem Serigne Touba appliqué nañ ko bu baax a baax. 5000 ci wàllu ndogu la ñuy séddale bis bu ne.
Bu bëggee teru rek te jëwriñ Mbàkke yu jot ndigalu sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér, la ñu boole woon rek nañu waxtaan xool nan la ñuy fexee daal ba ndogu yi na mu meloon daaw ñu fexe mu gën a muxtaare. Looloo taxoon daaw xam nga ne daanaka 3000 ak genn wàll lañ doon joxe ci ay ndogu, mais ren bi ñuy tàmbali mu ne daal nañu fexe au moins ñu joxe 5000 ndogu ci Masaalikul Jinaan.
Ay bonne volonté itam kenn demul ñu des, dugal nañ ci seeni yoxo comme ni ko mairie Dakar defee.
Waaw, xéwal yi bari na, xéwal yi am na ay méchoui, xéwal yi am na yeneen façon xéwal yoo xam ni quand même foog naa ni ni ngeen ko gisee ci caméra yi dina permettre nit ñi quand même tey ñi nga xam ne fii la ñuy ndogoo ñu mun a ndogu ndogu bu mucc ayib.
Doomu aadama yu bëri ñoom mbégte lay doon ñu ñëw fii daal di dog li nga xam te ni moo di seen koor fii ci Masalikul Jinaan ngir rek kon feddali seen cofeel ak seen kóllëre ci seen guide religieux.
Mu nga fii la ñuy yem ak yéen ci xibaar yi, di leen jaajëfal, di leen ñaanal ndogu jàmm te di ko sàkku ci yéen. Yeneen jotaay xibaar 20h ci kàllaamay nasaraan ak Chérif Diop. Jërëjëf.